Asalaamaaleykum mbokk yi, wéy leen di abonné ci seen YouTube bi di Mboussobé TV. Da ngeen am xibaar yu yaatu ci bépp jamono. Bësal cloche bi te bës flèche bi, luñ dugalati nga mën koo am en exclusivité. Jërë ngeen jëf, alhamdulilahi.
Abdelkader Boy, Mamadou Diouf bu Columbia, Felwine Sarr bu Duke, François Joseph Cabral, Abdou Aziz Diouf, Sidi Alpha Ndiaye, Alaaji Samba Ndiaye ak Babacar Niang, ñoom ñoo bind lettre bi. Tudde ko nduxum ji dugg ci démocratie Sénégal. Ñu ni ñaari mandat président Macky Sall delloo na Sénégal ginnaaw bu baax a baax ci wàllu démocratie ak ponk ya nga xam ni moom lañ koy xoole. Amul coup d'état nim mel ci Mali, ca Burkina Faso, ca Niger wala ca Guinée, waaye lépp luy dëgëral institution rek man suuxal nañ ko ci bëgg-bëgg politique yoo xamante ne nii dañ koy jaarale ci droit te ñëpp xam ne du nii. Ñu ni ñaari mandat yi président Macky Sall def ci nguurug Sénégal tëj na ci gémmiñu politiciens yi ak mouvement société civile yi nga xam ni du ñu wax li ko arrangé. Ñaare mu teg leen loo xam ne attanuñu ko, wala mu dugal leen ci kaso bi, wala mu dàq leen ci poste yi ñu nekkoon, wala ñuy dem élection présidentielle muy seet ka cay bokk ak ku ci dul bokk. Te ñoom nee nañ yemul foofu, ndax magistrature bi dañ koy dicté muy bind, administration bi luñ ko wax mu def, ba pare boole ci soxor. Am ay samba boy yu ñu jox ay ngànnaay ñuy régler ordre public ci wetu force de défense et de sécurité yi, ak arrestation yu jéggi dayo ba mel ni rafle, ku wax ñu jàpp. Buntu parti politique yi ñuy tëj, Ousmane Sonko miñ ñi dañ ko assigné woon à résidence te amul benn kayit bu ci joxe ndigal, internet biñ daggoon ak yenn médias yi ñu daggoon seen signal. Yooyu yëpp la ñu dajale ni Sénégal a ngi dellu ginnaaw. Waaye yemu ci, ndax nee nañu parti Pastef bi ñu tas benn la ci mandargay réew moo xamante ne nii lu neex njiit la doxe, mu ànd ceeg magistrat yoo xam ne ñoo ko ciy jàppale ngir ñu fexe languk politique goo xamante ne nii ñëpp ñooy bokk fu ñuy xool. Yii ñaawteef yu bëri buñ dajee, ana lu ciy pexe? Ñoom ñi bind lettre bi nee nañ xanaa ñu wëlbatikuwaat ci askan wi, ndax moom rek moo ko mën a teggi teg fi leneen loo xamante ne nii république lay jiital ci kanam. Ñu yaakaar ni peuple boobu di askanu Sénégal, ni président Macky Sall faye démocratie ci ak ayam ba mel ni ak nit, dina ko mën a jafalaat.